أتيت اليوم بالبشرى وسبحان الذي أسرى. رسمنا فيك حب الخير من الدنيا إلى الأخرى، رسمنا فيك حب الخير من الدنيا إلى الأخرى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, Daarul Birr TV ak Daarul Birr wal Irshad ñu ngi dikk ci programme yi leen présenté woon ci weeru koor wi, muy ay tafsir ajuma bu nekk mu am benn conférence en ligne. Tey noo ngi ñëw ci tomb boo xam ni dafay wax ci rangooñi jigéen joo xam ni ñàkk na wéttalam, ñàkk na borom këram, yaani jigéen ji borom këram gaañu, góor ga nga xam ni moo ko daan wéttali, daan ko jox dépense, nekkoon ci wetam di ko dimbale, góoral ko. Góor googu moo génn àdduna, bàyyi fi jigéen boo xam ni la xawla laha wala quwwa, amul pexe, amul kàttan, amul wéttal, donte way juram mi ngi dund ak i frère am ak i sëram, waaye ñàkk na genn wàll goo xam ni mënu koo am lu dul mu amaat keneen ku mel noonu. Jafe-jafe yooyu jigéen ñooñu nekkee, muy la souffrance des veuves, am jigéen ñi nga xam ni seeni borom kër dafa gaañu, naqar yi ñuy dund ci seen biiri kër, seeni néeg wéet di jooy te duñu gis ku fer seeni rangoñ. Moom la olof di wax naan ku njëluy jooy moo xam la muy jooy. Jigéen tëdd na ba guddi, ay rangooñam rëdd le xam, ay bëtam taa, xolam naqari, muy bëmb. Xam ngeen ni bëmb mooy jooyu xol, di jooy, te loolu mën na koo dal ay weer, ay at, rawatina bu gestoo gis ay doom Rawatina bu tëddee ba guddi, nekk ci lalam bi ko góoram doon wéttalee, xelam dellu ci góoram ak na mu ko daan wéttalee. Mani loolu mën naa indi naqaru xol, indi jooy yoo xam ni boroom dana ko jooy mu metti lool. Ñii dana àgg ci ñoom misère loo leen, ñii mën naa àgg ci ñoom jox leen goitre, ñii mën naa àgg ci ñoom far dofloo leen la qaddar Allah, ñii dana àgg ci di leen jeexloo ba ku leen gis dangay jàpp ni dañoo feebar. Jigéen jooju mbokk yi muy veuve dafa soxla ñu taxaw ci wetam, ay frère am ak i sœuram, ay ndeyam ak i baayam, ay dëkkandoom ak sociétéem. Lan moo tax loolu? Tey jigéen ji turam changé na. Démb dañ doon wax ni madame diw lañ doon wax. Démb ñu ngi doon wax madame Ndiaye, madame Sall, madame Mbaye. Tey ka taxoon ñu naan ko madame, jël nañ ko dugal ko ci biir suuf, mu daldi wuy ji boroomam. Kon tey soxna si jóge na ci état bu madame Ndiaye waaye jëm ci état bu veuve. Veuve nag mooy jigéen joo xam ni ñàkk na wëllëreem, ñàkk borom këram, waxtu wu nekk di jooy. Su fekkee jigéen la woon bu doon fowee sëy, wala jigéen bu yaboon jëkkëram wala xeeboon jëkkëram, ma ni tey ay problème dajaloo ci kawam, dana tax mu xam kan mooy jëkkër. Tey jii dana nekk ci néegam naan ay suma yëgoon. Léeg-léeg xelam dem ci kàddu yu ñaaw ya mu doon wax boroom këram ci njuumte, wala la mu doon def ci jamonoy gis boroom këram. Tey ma nga naan su Elaas delsi woon, su diw delsi woon, danaa ko jàpp ak samay fukki loxo. Tey ndaw si pare na pour xam lu góor gi daan daj ci moom, ci jàppale ko, ci woddu ko, ci dëkkal ko, ci dëkkoo ko. Tey bàyyee na ko ay doom yu góor ak yu jigéen. Tey soxna si mujj naa nekk ndey, boole ca nekk baay ci benn jamono. Dina dund ay naqar ndax société bi muy dund moom ndaw si dañu koy daw. Xam ngeen ni suñu société bi bépp jigéen bu jëkkëram gaañu, ñu ëpp ci nit ñi dañu koy gaafal, ndax dañoo jàpp ni moom ndaw si moo tax jëkkëram dee. Du ñépp nag, waaye li ëpp ci société bi loolu la ñuy jàpp. Xarit ya mu amoon wàññiku nañ, àndandoo ya mu amoon wàññiku nañ, mbokkam ya ko daan dikkal wàññiku nañ, ña ko doon dimbale démb sax bi mu amee boroom kër tey arrière nañu, joxe ginnaaw. Mu wéet, gisul ku ko dimbale ku dul boroomam. Mu wéet, daa di faiblesse am daa di feeñ, mu daa di bàyyandiku ndax dafa am ay doom. Loolu mën na ko yóbbu ci xeebuloo ko walla xeebloo ko boppam.
Jigéen ji borom këram gaañu muy veuve, am na ca ñoo xam ni, waxuma ñépp, su ñu amee ay doom jaaxle dikkal na leen. Fan lay amee lu mu dundalee ay doomam? Fan lay amee lu mu leen woddee? Fan lay amee fu mu leen dëkkal? Fan lay amee néeg bu mu leen di teg su ko ñépp dawee? Dana àgg ci ñenn ñi mën nañoo dem ba bàyyeeku, jàpp ni torox nañ. Loolu lu ñàkk solo la te jigéen ñi war ko bàyyi xel. Am na ca ñoom ñoo xam ni mën nañoo àgg ci jaaxle ak ragal ak tiit ba mu yóbbu leen ñuy taxawaalu ci mbedd yi, di taxawaalu ci station yi, di taxawaalu ci télé bi, tàllal loxo di yelwaan, waliyaadu billah. Lan moo tax? Parce que bàyyi na ay doom yu mu amut lu mu leen dundalee, te mi ngi dund société boo xam ne jàppalewuñ ko. Aman na koñ ba fa nekk ay millionnaire na nga fa ak milliardaire, waaye ñoom xamuñu dimbale ku jaaxle. Seen ak ndimbal daal feneen la daa di jëm. Kon jigéen jooju mi ngi bëgg a fàtte ak njigéeneem ba nar a suufe di tàllal loxo di laaj. Te nit bu tàmbalee laaj, ndoxu kersaam day dem. Su ndoxu kersaam demee, ragal la koy indil. Ragal googu mën na koo indil jaaxle, mën na koo yóbbu sax ci saay-saay yi nar koo fawee, wal iyaadu billah. Léeg-léeg société bi dafa am ñoo xam ni dañuy jàpp ne jigéen bu jëkkëram gaañoo léegi daal benn këppatal la bu ñu mën a fiir. Saay-saay bu jóg yaakaar ne war na koo mën a jot. Ñii dañuy jaar ci ñëw di ko labat, ñii jaar ci ñëw di ko jox ngir soxla ko fowee, ngir xañ ko teraangaam, wal iyaadu billah. Ma ne góor ñay def yooyu góor ñu alkulañ, ay góor ñu fàtte ne Yàlla mi rey jëkkëru ndaw si bis dana ñëw mu rey leen. Yàlla mi fi jëlee baayu xale yi ndaw si yore, bis dana ñëw moom mu jëlee ko fi ay doomam des nekk jirim. Kon góor gi nga xam ni xalaatam dafa oyof lool ba mu jàpp ni veuve bi daal war na koo mën a fowee, moo xam ca société ba la, moo xam ca bërëb ba mu nekk la, ngir di ko chantage, ñooñu nañu ragal Yàlla te xam ne Yàllaa ngi leen di tiim. Ñenn ñi léeg-léeg dañuy jàpp ni jigéen bu jëkkëram gaañoo fowukaay la, ku soxla rekk mën ngaa dem fa, ndax mën nañoo bokk sax ci mbokki jëkkër ji, waaye dañuy jàpp ne diw daal dëgg-dëgg borom këram gaañu na, deuxième mai la. Kon su boobaa ñuy ñëw di jege si ngir wékk seeni yére, fekk jël ko ngir dimbale ay doomam yëkkatiwu leen, waaye dañoo bëgg a jël ndaw si ndax noboon nañ ko démb wala bindam jekk na ci ñoom, ñu bëgg a jël ndaw si def ko fayukaay, fowukaay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon góor ñi war na ñoo ragal Yàlla. Beneen bi, société bi danañu jàppee jigéen bu jëkkëram gaañu, rawatina waa këram ay mbokkam, ñoom dañuy jàpp ni ndaw si bi jëkkëram gaañoo amatul droit ci boppam, moom daal xar mu ñu yeew la, fuñ ko jëme rekk daf fay jëm. Su boobaa famille bi Ñoo koy tànnal di ko choisiral. Comme diw gaañu na, ñu ne na ko rakkam donn walla na ko magam donn. Ndaw si daal la xaqa laha fi taxyir, amul droit pour tànn, amul droit pour bëgg. Loolu borom bi tere na ko min fawqi sab'i samawaat. Borom bi ne: yaa ayuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karha. Borom bi nee na: ay yéen ñi gëm Yàlla ci famille, yéen askan wi, yéen mbokki góor gi gaañu te bàyyi jabar, yéen paa yi, yéen mag ñi, bu leen doxalee aada, waaye mbir mi diine la. Kon nag daganul ñeel leen ngeen donn jigéen ñi seen jëkkër gaañu ci force. An tarisu nisaa ak karha mooy rakki jëkkër ji rek moo ko war a jël, wala magi jëkkër ji moo ko war a jël. Loolu wax dëgg Yàlla, borom bi nee na déedéet, warul nekkee noonu, ndax ndaw si am na ci boppam droit, ndax borom xol la, am na bëgg-bëgg. Rawatina bu dee kii ñu ko nar a jox rakku jëkkëram la, xale la woon ci wetam, mu daan ko dimbale, di ko fóotal, di ko sang, di ko defal lépp, wëlbatiku ñu ne ko mooy jël, moo koy jël comme jëkkër. Su boobaa ño ngay daa di tooñ, foog ni lu baax lañu def, fekk aada lañu topp. Am na ci veuve yi jigéen ñoo xam ni am nañu fulla ne dañuy jóg ngir liggéey, waaye bu ñu jógee ngir liggéey ay fitna taxaw ci seen côté, ci bërëb ba ñuy liggéeyee. Bërëb ba muy liggéeyee démb, góor ga ko daan wax madame diw, madame Sall, madame Njaay, tey yëg na ni jëkkëram gaañu na. Léegi kooka day commencé bëgg di ko fooye, léeg-léeg di ko tàpp, di ko piis, ngir jàpp ni fi mu ne comme amul borom kër yomb naa mën a fowe. Jàpp ne ndaw si léegi ku tilim la, ku xeebu la. Su boobaa jigéen ji bu ragalee mën na dellu ginnaaw. Lenn ci directeur société yi dañ koy def di chantage jigéen ñi. Su fekkee ni lii dafay dal ndaw si te amul kenn ku ko dimbale, waay waay fitna daa dinay ñëw, ndax ku liggéeyul du lekk, su liggéeyul njabootam du lekk, su ragalee mën na koo yóbbu ci ñu koy chantage. Société bu mel ni suñu société bii nag, nga xam ne amuñu ay tegginu islaam, ñoom dañuy jàpp rekk ni ab veuve sarax rekk la yellool. Da nga ciy gis nit ku yëg ni diw jëkkëram gaañu na, mu ñëw yëkkati sarax di ko sarax. Fekk déedéet, yaa ngi bëgg a suufeel jigéen joo xam ne démb ku yëkkatiku la woon. Soo amee dimbal mën nga koo dimbale, waaye bu ko jaar ci wàllu sarax. Jàppal ni borom bi fi jëlee borom këram mën na la fee jëlee. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi wax wax bu am solo. Borom xaalis yi nañ ko déglu, borom alal yi nañ ko déglu, borom liggéey yi ak ndimbal nañu ko déglu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: assaa'i ala al armala wal miskin kal mujahidu fi sabilillah aw alqaimu lleyli alsaimu nnahaar, muttafaqun alayh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kiy dox di dimbale ab veuve, xam ni kii veuve la, nga di ko dundal, di dundal njabootam, di ko wodd, di wodd njabootam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku day mel ni kiy jihaad fi sabilillah. Kon yéen borom xaalis yi, maa ngi leen di dénk, ginnaaw bu ma ko dénkee sama bopp, ngeen bàyyi xel veuve yi, ngeen bàyyi xel ñi seen jëkkër gaañu, ngeen bàyyi xel yaayu jirim yi. Su ngeen yëkkatee seen azaka, da ngeen leen ko war a jox.
Léeg-léeg waxuma azaka, ngeen yëkkati seen alal dimbale leen. Dëkkandoo nga ci koñ bi nga dëkk, amoon nga démb sa xarit bu fi nekkoon gaañu bàyyi jabar, jabar ji sax am ay doom. Yow bu dee kóllëre dëgg nga, mooy kër ga war nga koy bàyyi xel, xale yi war nga leen di bàyyi xel, war nga leen di dimbale, ndaw si war nga koy dimbale, waaye di ko dalal. Ndax léeg-léeg mu jooy ba xolam jeex, du gis ku ko ni noppil. Yonent bi nee na kuy dimbale veuve, kuy dimbale jigéen ju jëkkëram gaañu, nee na kooku day mel ni alqaa'imi leyli saa'imi nahaar, day mel ni koo xam ne guddi gi yépp da ko taxaw di naafila ci ay tuyaaba, bëccëg bi yépp da koy woor. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokk yi déglu, islaam day diine la boo xam ni dafa jàppee sëy àq la, ndimbal la ci bépp veuve, bépp jigéen bu jëkkëram gaañu. Bokk na ci ndimbal yiñ ko mën a njëkk a dimbalee mooy denc ko comme soxna su fekkee ne iddaam jeex na. Te iddaam mooy 4 weer ak 10 fan, walla bu fekkee daa ëmboon mu am doom. Loolu góor ñi am moyen mën nañ cee taxaw ngir dimbale ndaw soosu, dimbale ay doomam. Te nga yëg ni yow bisa ngi ñëw da nga gaañu, soo fi génnee àdduna sa soxna ku koy dimbale, même boo jëlul ndaw si comme soxna walla nga ñëw bëggul yépp, jàppal ni yow dangay def ngir Yàlla, ndax assaa'i ala al armala wal miskin kal mujahid fi sabilillah. Kiy dimbale ab veuve ak néew doole day mel ni kuy jihaad ci yoonu Yàlla. Bokk na ci ndaw soosu nag nañu xam ni jëkkëram gaañu na, waaye taxut mu nekk koo xam ni dañu ko war a sànni, société bi da ko war a xeeb, da ko war a bàyyi, déedéet. Kon nañu toogaat, ñu jàngataat, xam ni jigéen ji jëkkëram gaañu, pour mu amaat jëkkër, 6 tomba ngi nii yoo xam ni nañu ko bàyyil xel. Bi jiitu mooy famille bi, askan bi mu bokk. Bu ñu jàpp ne rekk dañu ko war a forcer jox ko jëkkër, wala dañu ko war a jox rakki jëkkëram wala magi jëkkëram, déedéet. Moom ndaw si am na droit ci boppam. Mën nañ koo proposer nag te déglu ko. Su bëggee mu ne waaw bëgg na, su bëggul wala mu seexlu, bu ñu ko forcer. Ndax bari na jigéen ñoo xam ni bu ñu leen joxee seen rakki borom kër dañu koy seexlu, am nañ ci droit. Loolu mooy première charte bi. Ñaareelu charte bi mooy bu ñu ko forcer ci sëy. Sa jëkkër gaañu na, sama jëkkër da laa war a jël, sa jëkkër gaañu na, sa rakki jëkkër da laa war a jël, loolu aada la waaye du diine. Ñetteel bi, am na droit moom ndaw si mu tànn ku muy bëgg. Su fekkee bëggul ci famille bi, keneen la bëgg, na ko famille bi jàppale. Su fekkee ne kooka mu bëgg, bëgg na ko comme jëkkër. Waaye bu ñu jàpp ne rek moom ndaw si dafa yore doomu famille bi, beneen góor ñëw takk ko, kon seen yoon nekku ci, déedéet. Ñeenteel bi, moom soxna si jëkkëram gaañu am na droit teg ay chartam ci góor gi koy takk. Beneen góor gu jóge fële bëgg ko, ñëw ne day wékk yéreem wala day summi dàllam ca bunt ba, góor googu ndaw si mën na koo tegal ay chartam. Bokk na ci ne ko dama am ay doom, Ndax soo ma takkee samay doom di nga leen dundal comme ni nga may dundalee? Su ko góor gi ne waaw, a mu sëy ak moom, te waaw ja na nekk waaw. Waaye nag bu mu nekk waaw ngir jot ko. Veuve bi na am fulla ak fayda. Su góor ñëwee ne dalaa bëgg a takk waaye mënta yore say doom, bu yeboo nga ne ko wan ma ginnaaw te dem. Ndax jigéen mënoo koo bëgg bañ ay doomam. Waaye yow rek laa takk, yow laa mën a dundal, mais say doom bokku ci. Loolu moom wax ju ñaaw la, bépp góor bu koy defit yaa ngi def lu ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee labat Ummu Salama, Ummu Salama da ko waxoon ay mbir, waaye bokk na ci yam ko waxoon mooy dama yore ay doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko doom yooyu dinaa leen baayoo, dinaa leen dimbale, dinaa leen jàppale. Juróomeel bi, veuve bi, jigéen ji jëkkëram gaañu, am na droit ci boppam ne ginnaaw jëkkëram gaañu na dootul sëy. Islam may na ko loolu. Maanaam jëkkëram gaañu na, moom mu choisir ne dootul sëy, day toog yar ay njabootam, ndax am na ay doom, bëgg naa sàmm ay doomam, bëgg naa yar ay doomam, mu ne moom parewul pour sëy. Kon su boobaa kenn du ko forcer, dañu koy bàyyi ak choix. Beneen bi, su fekkee ne da ko chartoon mook jëkkëram ji gaañu, mën naa nekk. Su ko sartul woon te bëgg ko, mën naa nekk. Lan mooy loolu? Mooy jëkkëram gaañu ne, mu ne man duma sëy, maa ngi ñaan Yàlla dee dem àjjana, ndax sama jëkkër ji nekk sama jëkkër foofa bu demee àjjana. Jigéen ji bëgg loolu, mu ne moom dootul bàyyi beneen góor muy nekk borom këram. Loolu lan moo ci tegtal? Ummu Darda di soxna Abu Darda. Bi Abu Darda gaañoo, Muawiyatu bnu Abi Sufyaan dafa yónnee di ko labat, te booba mooy amirul muminin. Bi mu labatee Ummu Darda, Ummu Darda ne ko man mënuma sëy. Mu ne ko lan moo tax? Mu ne ko samitu Aba Darda yaqul almaratu li axiri zawjiha. Mu ne ko dafa dégg Abu Darda mu ne yonent bi nee na jigéen daal su demee àjjana, jëkkër ji mu mujj sëyal dem àjjana, kooku lay sëyal. Almaratu li axiri azwajiha. Te moom nee na àggoon nag Abu Darda foo xam ni bugg koo utal remplaçant. Kon li mu choisir mooy mu toog bañ a sëy ba génn àdduna, su leen Yàlla boolee àjjana ñu ànd seen sëy. Moo tax mu ne walastu uridu bi Abi Darda badila. Kon jigéen ji am na droit bañ a sëy. Beneen bi moom jigéen ji bu ñu jàpp ni veuve la rek takkoo la mën a nekk. Déedéet. Jigéen ji am benn doom, ñaari doom, ñetti doom, ku ko bëgg a def takkoo danga koo bëgg a lor, ndax demagul fenn, mi ngi nekk ndaw, kooku mën naa am borom kër. Ñu bari ci nit ñi dañuy nax jigéen ñi, ñëw naan la takkoo laa la bëgg a def ak nangam nangam. Déedéet. Takkoo mooy jigéen joo xam ni dafa may boppam góor. Su fekkee ndaw si gis na ni moom am na ay doom te magal na, walla mi ngi dugg mag, mu jël buumam may ko góor ne ko dénk naa la sama buum, maanaam nga nekk sama borom kër, teguma la dara, laajuma la dépense, laajuma la yére, laajuma la dëkkuwaay, moom daal borom kër laa la bëgg. Góor gi nangu, su boobaa kooku mooy tudd takkoo.
Waaye kii jëkkëram gaañu, mu am benn doom, ñaari doom, nga ñëw yow góor gi bëgg koo def takkoo, saa boo jógee bëgg faa dem, boo paree ñibbi, loolu nag jekkul, jaaduwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yorul woon lu bari, waaye nag amoon na ngor, amoon na teraanga, amoon na ndimbal. Kon góor ñi nanu bàyyi xel jigéen ñi seeni borom kër gaañu. Waaye maada ala al armala? Jigéen ji borom këram gaañu, lan moo ko war? Bokk na ci mu dellu ci Yàlla, ndax Yàlla moo rey borom këram. Mu yëg ni gaañug borom këram taxu koo gaaf, kon na ténj, jarul muy ragal. Su fekkee da doon liggéey, na continuer dem def liggéeyam. Ténjam daal mooy ñaawlu rekk, waaye toog ci kër gi nanguwoo génn, stressé sa bopp, loolu moom bokkul ci mbir yi. Beneen bi, mu bañ a naagu ci mbiru Yàlla, ndax borom këram gaañu na rekk, bu mu jàpp ni torox naa, bu mu jàpp ni perte naa, bu mu jàpp ne ñàkk naa, déedéet. Borom këram gaañu na, waaye wërsëgu Yàlla mi ngi fi. Kon ndaw si na yóbbaloo ragal Yàlla, góorgóorlu sax ci julli, sax ci jaamu Yàlla, moytu nag fowee boppam, moytu yombal boppam ngir góorug saay-saay, moytu ku koy nax, rawatina bu amee ay doom. Jëkkëram gaañu na, moytu di dugal ay góor di génne, ay nit di ñëw. Su fekkee ni sa jëkkër dafa gaañu te sa xel sëy mi ngi ci, ku ñëw na wax farata. Bul nangu kër gi ñu koy def dugg ak génn, ndax doom yi nga am dañoo am cër ci yow, dañoo am àq, te seen baay nag moo leen gënal bépp baay. Kon yow mii di veuve, ragalal Yàlla. Ngalawaay, bul suufeel sa bopp ci gàddu say doom di yalwaan, wala ngay taxaw ci place yi di yalwaan, wala ngay suufeel sa bopp ànd ak xale yi naan kuy sarax jirim ak nangam. Ndaw si, ana ay magam, ana ay rakkam, ana ay nijaayam, ana ay baayam? Lan moo tax ngeen di seetaan seen doom bu jigéen, jëkkëram gaañu, ngeen bàyyi ko noonu mu torox, suufe, rangooñam tuuru, ba jël loxoom di ko tàllal di yelwaan? Loolu ñaaw na. Waaye ndaw siit na yëg ni su ko ay mbokkam dimbalewul, waa koñam dimbalewuñ ko, société am dimbalewuñ ko, moom na ragal Yàlla te muñ tey ñaan. Borom bi ne: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaytu la yaxtasib. Borom bi ne ku ragal Yàlla, Yàlla dana la defal génnuwaay, dana la jox xéewal boo yaakaarul woon fan la ko Yàllay jëmee. Beneen bi, jigéen ji jëkkëram gaañu nay taqoo istixfaar, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ñaanal borom këram. Borom kër gi nga nekkaloon, doon fanaan ak moom, doon bokk ak moom benn mbàjj, mu nekkoon sa bàyyi doom, nekkoon sa genn wàll, su génnee àdduna mooy bàyyee na la benn message. Message bi mooy: ay soxna si, jiitu naa la, waaye yaa ciy topp. Kon message boobu bàyyi ko xel ba bu la bakkan jiital, bu la seytaane jiital, bu la àdduna wor, bu la seytaane nax. Seytaane dalay nax, ndax day dugal sa xel bëgg àdduna, dugal sa xel mbiru caaxaan. Soo deful ndànk da nga wor sa borom kër te fekk gaañu na. Sa borom kër gaañu, nga wor ko ci di njaaloo ndax amoo jëkkër, nga wor ko ci di njaaloo ndax amoo dépense, nga war ko ci di njaaloo. Ah soxna si, loolu dey lu bon la, lu ñaaw la, lu suufe la, te jigéenu jullit war na koo rus. Jamono bi nga naree njaaloo, boo xalaatee sa borom kër la ko yóbbu, war ngaa xam ne du la fi bàyyi. Waaye doom yi mu bàyyi ñu nekk xale, ndax sa yaram du daw Beneen góor di ñëw di séq ak yow te xale yi munuñ ci dara, donte xamuñ ko. Soo paree war nga am gàcce, war nga am looy rus. Beneen bi bokk na ci jigéen ji jëkkëram gaañu, suy am jëkkër na tànn góor gu baax, na tànn góor gu am yërmande, na tànn góor gu bëgg ay doomam. Lan moo tax? Ndax ay doom dañoo yomb fiir, rawatina buñ dee góor. Gis nga doom bu góor bu amee 7 at, ku mu gis ku dul baayam mënulaa bëgg. Kon nag ki ñëw takk seen yaay dafa war a bëgg xale yi, di leen fob, di leen yëkkati, di leen jàppale ngir xale yi ñeme la. Su la xale yi ñemee, danañu fàtte seen baay ba dootuñ la fiire. Waaye yow ndaw si, soo amee borom kër ba pare, góorgóorlul ba na nga am kersa ci kanami say doom. Na nga am kersa moom mooy lan? Mooy moytul di fo ak beneen góor ci kanamu say doom, donte sa jëkkër la. Ay doom dañoo am àq te ay nawle lañ. Am na nooy bàyyeekoo ci kanamu say doom ak sa jëkkër ji nga xam ne du seen baay. Soo deful ndànk, soo yónnee xale yi ñu bañ, góor gi su waxee xale yi ñu bañ. Maa ngi ciy nettali benn qissa. Benn jigéen dafa am borom kër, am ñetti doom. Benn doom bi am na ay 14 ans, mi ngi doon def sixième secondaire, xam naa ko bu baax. Waaye gis nga ndaw si, waa ji ko takk, saa buy ñëw ndaw si day dem jënd ginaar, suqi ci bëccëg bi di defar. Su defee noonu, waa ji guddi lay ñëw mu denc. Su waa ji ñëwee lekk ba suur, noos dem. Xale yi mu jox leen beneen reer. Xanaa lii des ci reeram mook jëkkëram, xale yi la koy jox ci suba si. Ndeke xale bi am 14 ans mer na ci lool, mook benn rakk ji. Benn bis góor gi ñëw bëccëg war a fanaan si, meer bi defar ginaar. Yaa ji ne ko ñëwal nga nuyu sa baay. Xale bi toog di liir. Mu ne ko ñëwal nga nuyu sa papa. Xale bi toog, yaa ji mer. Bi mu ñëwee dóor ko, ne ko lan moo la tee nuyoo? Mu ne ko li ngay defal pa diw, boo ko defaloon sam papa du dee. Gis nga dafa amul doole, mais bu amul doole, kaddu gii mu wax yaayam, yaayam moo ko def. Bëri na ci jigéen ñoo xam ne balaa ñoo mën a sëy, seen jëkkër gaañu. Bu seen jëkkër gaañoo nag la ñuy doog a retapé wu, xam ni erreur ya ñu defoon ca sëy bale dootuñ ko defaat. Moo tax góor ñu bari dañuy bëgg jigéen bu jëkkëram gaañu, ndax jigéen bu jëkkëram gaañu moom day mën a sëy, ndax xam na ne kii mu ñàkk ñàkk na ko, waratul ñàkk kii, kon dana toppatoo kii, dana defar kee. Kon loolu tamit même boo koy def, waay waay sàmmal say doom. Borom kër bu ñëwee nga nekk veuve, mu indil la jox la bàyyi say doom, ne ko ah déet, loolu munta nekk, man ay doom laa am te samay doom ñooy sama trésor. Kon xale yi nañu bokk, bu ñu leen génne. Beneen bi, ndaw si na bëgg ay doomam, taxaw ci seen wet. Waaye société bi lan moo ko war ci jigéen ju nekk veuve? Mooy veuve yi nañ leen dimbale ci takk leen. Ñi leen di takk nag, ku ci am benn jabar ñaar nga takkaale ci, ndax bul ni jëkkëram gaañu na doo ko takk. Ba li xew ci dëkku naari di xew fii, loolu baaxul. Kon nañu góorgóorlu sàmm suñu digganteeg suñu boroom ci soxna yi. Beneen bi, nanu bàyyi xel ne ñoom mënuñu, amuñu, dañ leen a war a dimbale. Waaye beneen bi, nañu bàyyi xel ni suñu ndimbal nañu koy jëme tamit ci yaayu jirim yi, jàppale leen. Mag ñi dañuy wax ni takk veuve lii njëriñ li mooy bis bu ne nga di ko mën a dimbale, waaye soo ko takkul dimbale ko day jafe. Ma ni déedéet, day fekk bëggoon dimbal rek. Kon boo bëggee ndimbal mën nga leen dimbale. Kon maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, waaye di ko dénk jigéen ñi nga xam ni seeni borom kër gaañu na, di ko dénk société bi ñu bàyyi xel xale yi nga xam ni seeni baay dafa gaañu.
Di dénk société bi soxna yooyu, bu dee dañoo ñëw di sàkku liggéey, nga mën leen a dimbale, dimbale leen. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
غرباء، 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 غرباء،